Drapeau bi ñëppay taxaw. Bu ñu demee ba xam suñuy réew ci lu muy dox, ci nu mu taxawee quoi, nga xam symbole yi, drapeau bi lan lay signifier, baobab bi lan lay signifier, étoile bi lan lay signifier, et cetera, et cetera. Suñu symbole. Man dama jàpp ni bu Sénégal di football, drapeau bi la ñuy yëkkati quoi. Ay politique ak ay wax ju sew ak yëpp la ñuy tegee na lay, parce que le Sénégal au-dessus de tout. Man en tant que patriote sénégalais, xam sama niveau de patriotisme, moo tax bu Sénégal di football, di teewal drapeau bi, samp drapeau bi en dehors de nos frontières, lépp la ñuy bàyyi, lépp ay waxi politique ak ay waxi guerre de positionnement ak ay naxasa xan nag, lépp la ñuy teg, ñu jël suñu lépp boole, uni et solidaire, parce que c'est la nation qui est en jeu, le drapeau de notre nation qui est en jeu. Uni et solidaire, ñu concentré wu ci loolu. Loolu moo tax depuis bu Coupe d'Afrique bi tàmbalee ba léegi, ma teg live yi nële, teg yi waxi politique nële, concentré wu, parce que dama ne sama drapeau la ñuy tingoo, mu tooju, mu jóg taxaw, ma jóg taxaw, braqué, dóor tooj bi maajaal, xam nga, pour Sénégal. Bu mu desee ba final, ma déplacé wu ñëw support sama nation, support sama nation laay wax, Sénégal, parce que Sénégal moo nekk en jeu. Fépp, fépp fu Sénégal nekk en jeu, xaw ma ban joueur moo fay ñàkk, mais di nga fa gis Mollah Morgun. Fépp fu Sénégal nekk, waxuma ay politiciens, waxuma dara, dama ne fépp fu Sénégal nekk, Mollah dina fa nekk, dina fa taxaw. Fépp fu Sénégal laaje, Mollah dina fa joxe bakkan, lu mu fa laaje rek dina ko joxe. Ba mu jotee nag, on s'est déplacé, ñëw Maroc, ñëw seetaan si final bi qui s'est bien passé, alhamdulilah. Ñu indaale victoire bi, faqat coupe bi yóbbaale, doon porte bonheur bi, ñëw final bi, ñu finir ko en apothéose, alhamdulilah. Tout s'est bien passé, macha Allah. Joueurs yi, staff technique bi, fédération sénégalaise football bi, supporters yi, 12e gaynde yi, gàcce ngalaama, ñëpp a liggéey liggéey bu mat sëkk nag. Di leen sant, di leen gërëm ci combat bi. Man ne ko mi ngi nice, mi ngi cool. Supporters yi surtout, jaayante bi ñu def, et cetera, et cetera. Nous on était là-bas, sénégalais yëpp gis nañ ñu, am nañ ci contentement nag, parce que sénégalais yi ñu ci bari dañu doon dégg, mosuñu ñu gis, tu vois. Bu ñu ñëwee aussi, gis nañ ni ñu sargalee, gis nañ ni ñu taxawoo. Ñu ngi leen ciy sant nag, parce que bu leen neexoon ngeen ne oh non, sénégalais la rek wala nangam nangam, mais dama gis respect ak estimation bi ngeen am ci man, amour bi, amour patriotique bi. Policier marocain yi sax dañ ñi ngi laajte naan kii ban star la, parce que ni ma nit yi doon taxawalee, ni nit yi di wax ak man, ni ma nit yi di photo, dama mujjee sax jël vedette bi. Finalement dañ naan gars yi, ñoom marocain dañ naan, dañ ne kii kan la, kii kan la, tout le monde se demande. Loolu yëpp yéen a ko def. Man jàpp leen ni lépp lu may def sama wareef la, lépp lu may def pour Sénégal sama wareef la. Mënuma gëm ni doomu aadama war na juddoo Sénégal bu gën ma bëgg Sénégal. Loolu man mënuma ko nangu te du ma ko nangu, parce que dama gëm ni Yàlla, monde bi nu muy rëy rëy yëpp, man Sénégal la ma sànni, jël sama ndey, sama baay, judduloo leen fa, ñu juddal ma fa. Donc man Yàlla dafa bëgg ma doon sénégalais. Kon Yàlla dafa bëgg ma doon sénégalais. Fierté boobu laay am di doon sénégalais, di teewal sénégalais, di tooj drapeau Sénégal bi, ne drapeau Sénégal bi du daanu. Loolu lu ma gëm la, lu nekk ci man la. Drapeau bi mooy sama xol. Bés bu daanoo mooy sama xol bi daanu na. Jàpp leen ni bu dara drapeau bi deyee, buñ ko piétiné, moom mooy man pare naa ci. Man loolu laa gëm. Drapeau, porter drapeau yi, tëngoom drapeau bi, loolu laa mos a gëm. Donc tey jii, alhamdulilah, di remercier ñoom Sadio Mané, équipe nationale bi yëpp. Gars yi teewal nañ ko, mais teewal nañ, teewal nañ tout, surtout 12e gaynde bi. Parce que man bu ma ñëwee la fédération, di leen remercier bu baax nag, parce que vraiment jox nañ ma sama cër quoi, jox nañ ma sama wàccuwaay. Ils m'ont donné cinq billets. Fédération sénégalaise football bi ils m'ont donné cinq billets, na ma xoolal ñoo koy jox. Jox naa ko ay nit. J'étais avec mon petit frère, avec ses amis, jox naa leen ko, ànd nañ demandoo. Man lu ma leen wax mooy man bugguma ay dem ay VIP ak ay VPP. Man ama street nigga, man mbedd laa gëm. Dama leen billets yi ñu soxla moom mooy man maa leen ko wax ne leen man ay billets yu nekk ci 12e gaynde. Dama dem, dama ñëw pour supporter. Dama dugg ci avion ñëw fii pour supporter. Dugguma fii di jaay ay VIP. VIP bii ba kenn kese la, Yàlla la. Fii keneen du fi VIP. Ku fi Taxaw di dugg ci ay douche di laabo ko di génn naan pimp doo VIP. Man ku ma gëm VIP, man Yàlla la wala prophète sallallahu alayhi wa sallam wala ma ne Muhammad wala ma ne Xaadimal Mustafa Serigne Touba wala ma ne Baye Niass wala Limamou Laye wala Maodo Malick, ñooñu ay VIP lañ ne ko keneen du fi VIP fii. Ku ko fi ñoddi laa la wax ba bu Yàlla roccee la mu def ci yow nga pare ca. Muy bare, muy barke, muy lu mun a doon. Kon fii jaamu Yàlla rek a fi am bu weesoo loolu. Donc man bu ma ñëwee ci 12e Gaynde ba laa dem, maa ngi woon ci biir di supporter ba sama baat bi dee, di yuuxu, di këdd, di xabtal. Poñe naa fa sax ab policier marocain sans m'en avoir rendu compte, ndax injustice bu ñu bëggoon teg. Lu ne def naa ko fa, supporter carrément. Donc mais lu tax man ma def live bi lenn kese la. Dama gis ay rago, ay wax ju bari yoo am boo xam ne c'est pas vrai, gars, c'est pas vrai. Maroc tàkkul, Maroc rey ñu fi kenn, rey ñu fi ay nit. Ku fi dem xeex sa xeex jam wala dara, loolu yow la. Maroc fii gars yi ñu ngi dund seen jàmm, fii amul agression. Dañuy fen, maa leen ko wax, dañuy fen. Maa ngi nii di dox lu ma neex, gisu leen fii agressé wuñu kenn. Maa ngi yuuxu ci kaw, Maroc ngi nii. C'est pas vrai. Bàyyi leen di def ay faux, ay gars yi def ay live di fen, di fen, di jéem a xool nañuy dajale dëkk yi. Sénégal et Maroc, c'est la même chose, c'est une famille, c'est une famille. C'est pas le football ne peut pas les diviser. C'est une vraie famille, Sénégal et Maroc. Les Marocains, ils m'entendent, ñu ngi may déglu, ñu ngi nii, maa ngi romb ci ñoom, ñoom ñëpp a ngi seetaan. Sénégal et Maroc, c'est la même famille. Bàyyi leen di fen, bàyyi leen di wut ay vie ngeen di fen naan ay Maroc a ngi tàkk ak gars yi génne nañ paaka ak ñi ngi rey nit yeeg. C'est pas vrai, amul kenn génne fi paaka, kenn reyu fi nit. Ku fi dem di xeex wala nga dem dem saaga ay nit ñu ñuy xeex ak yow, buñ la reyee yow yaa perte, yow la. On s'en fout quoi. Mais bàyyi leen di jaxase, bàyyi leen di jaxase. Fii jàmm moo fi am. Ñun dem nañu Rabat la ñu nekkoon, maa ngi nii Casablanca. Rabat joué nañ fa, génn nañ fa, jël nañ fa train. Marocains ont été très respectueux ci biir terrain bi nag. C'était un combat terrain terrain la, football la, jaayante la, xeex xeex psychologique la, xeex mental la, xeex spirituel la. Bu mu jotee ñun raag nañ, xëpp nañ ci kaani, saaga nañ, këdd nañ, et cetera, et cetera, parce que dañoo ñëw pour guerre, guerre ci biir terrain bi. Joueurs itam jaayante nañ. Bu mu jeexee jeex na. Marocains ont été très spécial. Xeex dóoruñu fa kenn, saagawuñ fa kenn, agressé wuñu fa kenn. Bu leen leen fenal, bu leen leen fenal, bàyyi leen seen yi ngeen di def, surtout booy yi ñu woowee ay xawma la ay tiktokeur rek, ay booy yu naan ay influenceur rek. Fen rek lañ fi nekkee, fen rek. Ay compte la ñu ubbi di wut ay vie, di wut lu ñu lekk, dañuy wër di fen rek, di fen rek. Dëkk bu ñu dem taal ko, fii munu leen fi taal dara. Maroc a ngi fii ci jàmm, gars yi ñu ngi dox seen soxla. Démb ñun bu ñu paree Casa, dañoo affrétel benn TGV spécial bu quitté Rabat à 1 heure du matin, du jamais vu. Sonn luñ, amul sax contrôleur. Pour te dire, amul nañu sax ñu fa dugg sax amuñu billet, amul sax contrôleur. Pour une première fois ñu affrétel ñu benn TGV spécial bu nga xam ne dafa déplacé wu, ñii mu yóbbu leen ay Casablanca, ñii mu yóbbu leen ay Tanger, ku ci nekk. Mais tout le monde était, mais c'était chill, amul xeex, amul benn échauffourée, amul dara, amu fa. Ne boo duggee ci réseau bi ñu tàq fi ne attention, na moytu leen ne Sénégalais yi nëbbatu, gars yi dañuy reyee, dañuy gën ngeen di fen. Man fen moo tax Sénégal tardé. Gis ngeen Maroc gi ngeen dugg, gis ngeen nu mu développé woo. Fen boo leen ko bàyyiwul, Sénégal Yàlla dina leen xalak seen ak seen giiru dund. Ngeen di bëgg a jóg mu tëleen ndax fen. Fi Yàlla bëggul fen, fen dafa xaram. Bàyyi leen fen pour ay vues. Fii nit yi doo leen lekk bët yi. Bàyyi leen fen pour ay vues, bàyyi leen fen pour ay followers. Di leen wax dëgg. Maroc jàmm ak salaam la, dëkk bu rafet la, dëkk bu set la, dëkk bu ñu defar la, dëkk bu doomu aadama yi liggéey. Du ñuy caaxaan kat, dañoo liggéey seen dëkk bi, dañ ko defar ba mu ne cocc. Sénégal bu ko jommi, jaru ngay dem Europe, jaru ngay dem Europe. Fii nga yem, fii nga yem, fii ci Maroc. Boo fi yemee jommi, boo fi yemee xam ni politique du ay waxi kese, ay liggéey la. Sénégalais yi parata parata, comme kajo kajo, comme janaxu bajo, kep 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 kep. Dañuy wax politique matin, midi, soir. Dëkk bi di gën a torox, di dellu ginnaaw ne taat. Réew benn duñ ko defar ci wax ju bëri, duñ ko defar ci ay théorie. Réew pratique la. Sénégalais yi, supporters yi ñëw fi, ñoom ñëpp a jommi. Ñëpp ku ci nekk na ma moo laa xoolal dëkk bi ni ñu développé woo, moo laa xoolal dëkk bi. Man leen ay nit a ko defar, ay nit yu discipliné, ay nit yu patriotique, yu bëgg seen réew.
Yu bëgg seen réew, ay nit yoo xam ni bu ñuy tari seen hymne national, seen yaram yi day daw, seen deret yi di tàng jër. C'est ça, c'est ça une nation. Oui, c'est ça une nation. Donc nit yi, il faut ñu am benn fibre patriotique. Fen dafa xaram fii. Dama ne sénégalais, papa, yaay, njaboot gi, di leen wax ni sénégalais ñi ngi ci jàmm. Bu ñu paree ci dañu affrétel train, nit yi dem nañ ci jàmm, benn agression amu fa, benn deret tuuru fa, ñëpp ñu discipliné, yaru, ñibbi nañ seen kër yi. Benn Marocain attaqué wul benn Sénégalais, c'est pas vrai. Je défie quiconque, c'est pas vrai. Sénégalais bu réew fekk Marocain bu toog mu saago kay ndey, parce que gis naa ci benn booy Sénégalais, man mi maa ko yemale, fekk booy Marocain taxaw mu leen di saaga ay ndey, di saaga ay ndey, reewande, seen reewande googu ñu nekkee Sénégal, ñu foog ni fii dañ ko fa indi. Sénégal sax bu Marocain yi ñëwoon saaga leen ay ndey, ngeen noq ko. Booy Sénégal, man maa ko xëcc na ko: "Booy, bàyyi saaga yi. Ñii lan lañ la ba nga leen saaga ay ndey? Lan moo tax nga fekk ay ponk lu jëm yu taxaw nga leen di saaga ay ndey?" Reewande googu noonu da ngeen koy yemale Sénégal, da ngeen koy yemale Sénégal. Balaa maa wax ñu chaque jour sénégalais bi moom day jéem a doon victime quoi. Moom daal, moom dans sa vie il est toujours victime, toujours di dox ci mindsetu sénégalais yi, di dox ci émotion sénégalais yi. Dof yi nga xam ne buuse bu ñu toogee rek, gars yi ngi rey gars yi de, sénégalais yi ñu ngi leen di rey, ñu ngi leen di dugal ci kii sénégalais ñi dañuy fen, dañuy fen. Maa ngi nii Maroc di wax, dañuy fen. Maa ngi Casablanca, newoon naa Rabat, dox, gisuma ku agressé ku kenn, gisuma ku jam kenn, gisuma ku dóor kenn. Kuñ fi tooñ ñu noq la, koo fi tooñ mu noq la, koo fi jaay prek ñu jamatal la. Yow la, yow, yow, yow la. Fii benn Marocain yorul paaka di fi jam ay nit. Benn Marocain nag, loolu man maa leen koy wax, man sénégalais bi maa leen koy wax. Fii jàmm moo fi am, paix, liggéey. Gars yi dañoo liggéey seen réew mi, seen réew mi suuf sax amu fi, lépp la ñu defar réew mi comme Espagne. Maroc comme Espagne, très joli, bien fait. Hi, nice town, nice town. Foo dem stade yi, macha Allah. Ñii ay liggéeykat lañ. Tappalekat yi bu leen ñëw fii di wut tappale, di tappale li réewu jàmbur yi. Réew bu tilim, salte, xasaw, xunnu, xeeñ, fees dell ak ay mbóot ak fees dell ak yoo ak ay weñ, fees dell ak melentaan, fees dell ak malaria. Sénégal la. Ñi di dañoo liggéey seen réew yi. Fii ci biir Maroc nii laay taxaw di wax, pourtant ñoom ñëpp a ngi may dégg. Il faut respecter les gens, bàyyi leen fen di tiital parents yi, di tiital njaboot yi, naan ay Maroc gars yi kenn newul ci danger. Stade bi bañ fa nekkee xeex am na, xuloo jàpp ba mu jeexee jeex na, ñëpp a génn. Lu ñu drainer foofu noonu, lu Maroc, état marocain bi drainer ci ay sécurité, doomu aadama amu fa fit sax di fa xeex. Ci biir stade bi nag amoon na ay échauffourée, ñàkkul. Bu mu jeexee jeex na. Bu ñu génnee li fa nekk ci policier, li fa nekk ci agent de sécurité, li fa nekk ci lu mu tudd force de défense et de sécurité, kooku Sénégal sax attanu ko, Sénégal sax attanu ko. Lu fa nekk ci ay oto, lu fa nekk ci foofu, kuy reewantu doo fa yëngu. Stade, stade la foofu, combat la, combat ci terrain bi la. Bu mu jeexee jeex na. Kon sénégalais ñi ngi ci jàmm, papa, yaay, doom, fii sénégalais yëpp a ngi ci jàmm. Kenn fekku leen ci seen appartement yi di leen rey, kenn agressé wu leen, kenn jamu leen. Marocain yaa ngi nii dox seen soxla, taluñu leen sax, tal nañ leneen lu dul yéen. Ñi ngi dox seen soxla, ñi ngi nii, ñoom ñëpp ngi dox seen soxla. Marocain yée ngi nii di dox seen soxla, lijjante wuñu leen. Maa ngi nii di wax seen biir di sénégalais, déggu leen ko ma fi saaga wala menacé ma. Dëkk bu tey la, dëkk bu dal la, dëkk bu am sécurité la, dëkk bu set la, dëkk bu rafet la, dëkk bu ñu liggéey la, dëkk boo xam ne yeewuñ soo ba guddi di kàcc rek, di wax yi waxi politique, di révélo di nit yeeg, di wax lu dul dëgg. Loolu Sénégal la, loolu jikkoy Sénégal la. Fii nit yi ñu ngi seen jàmm, kenn rey fi kenn. Kuñ fi rey, jàpp leen ni lo benn kii bu cas isolé la, cas isolé la moo def lu xam. Dem leen xool yi. Vous, les Sénégalais ne sont pas victimes ici. Kenn reyu leen, kenn jamu leen, kenn dàqiwu leen, c'est pas vrai. Sénégalais yaa ngi fii di bëggee. Tey sax dégg naa am na soirée sénégalaise, gars yi dañ fay dem fecc ji. Ñëpp a ngi si jàmm, oto yaa ngi daw, ñëpp a ngi si jàmm, kenn agressé wul kenn, kenn reyul kenn, kenn saagu fi kenn. Ki Maroc ngi nii, gars yi ngi ñu ngi seen jàmm di defar seen réew. Tal nañ leneen. Match ba jeex na, jeex na, ñun gagné nañ, on est champion, alhamdulilah. Donc ñu ñuy tiital parents yi, c'est pas vrai, c'est pas vrai, dañuy fen. Influenceurs yi leen di wax noonu ay fii gars yi ñu ngi ci, nekkuñu ci jàmm, c'est pas vrai.
On est en paix et en sécurité au Maroc ici. On est en paix et en sécurité. On n'est pas menacé, ni attaqué, ni tué, ni agressé. On est en paix et en sécurité ici au Maroc. Respectez le peuple marocain. On est en paix et en sécurité ici. Il faut arrêter de semer la zizanie et la peur ci esprit sénégalais yi. Da leen gëmloo ni ñi ngi ñuy agressé fii, ñi ngi ñuy rey fii, ñi ngi ñuy jam fii. C'est pas vrai, c'est faux. Merci au peuple marocain, merci ci seen organisation li ñu def. C'est-à-dire rafet na lépp, nice na. Après nag football, football la. Ñun tey bu ñu indoon Coupe d'Afrique biir Sénégal saa ñun duñu leen ko bàyyee noonu, noonu duñu leen ko bàyyeelee noonu. Bu ñu ñëwoon Sénégal ñu teg organiser Coupe d'Afrique jamono ji may wax nii, saa waay duñu leen ko bàyyee noonu. Doo ñëw jël suñu coupe bi dem suñu yoon. Coupe boo xam ne suñu biir dëkk la, danañ ko jaayante ak yow. Dinañ def lu ñu mën pour coupe bi des foofu. Dinañ def lu ñu mën pour coupe bi des foofu. Loolu ça se comprend. Xeex, ça s'arrache. Ñu arraché coupe bi yóbbu ko. Dañ koy jëli, dañ koy jëli, ñëw nañ jël ko yóbbu ko. Arraché nañ coupe bi, yóbbu nañ ko. That's fine. Wax ji jeex na. Léegi nag lañ cey bëgg a dolli ay Maroc, gaa ngi ci danger ka, gaa yi ngi jam nit yi, gaa yi ngi agressé, attention, daq laqatu leen, nëbbatu leen, bu leen génn, ñi Marocain yaa ngi rey nit yi. Dañuy fen, papa, dañuy fen. Ñooñu di wax loolu dañuy fen. Yaay, attention, ay fenkat lañ, dañuy fen. Frère, sœur, ñooñu dañuy fen. Les gens sont ici en paix et en sécurité. On peut pas faire du n'importe quoi ici. Kon big up, kenn du yàq suñu victoire. Merci au peuple sénégalais, félicitations au peuple sénégalais, merci à nos braves gaynde, merci à nos combattants, nos vaillants combattants gaynde. Di remercier le peuple sénégalais, di remercier ñëpp ñi nga xam ni taxaw nañ ci la Fédération sénégalaise de football ci liggéey bu macha Allah bi mu def. Fii benn couac moo fi am, mooy suñu gouvernement bi, ñoom kese la. Ministre boobu noonu sport bi, yàgg naa ko wax, tos xamu ko, nix xamu ko. Kooku politique rek moo nekk ci moom. Bu nit di liggéey mi ngi politique, deful dara ci liggéey bi. Dafa seetaan fédération bi. Fédération bi ñoo leen jël seen xaalis di ci def ak du dugg, lépp ñoo ko def pour victoire. Dara defu ko. À la dernière minute lay doog a ñëw, démb lay doog a dugg fii. Tous defuñu ko, nañ ko wax te dee. Suñu ministre de la culture, du sport bi xamul nix, tous xamu ko, dara xamu ko. Moom mooy déception totale Coupe d'Afrique bi. Ministre bi Khady Diène Gaye mooy déception bi. Te dinaa ñëw ci moom, bàyyi guma ko tey, bàyyi guma ko ëllëg. Résultat bu gën a ndaw mënu ko def ci sport bi depuis bu mu fi toogee ba léegi. Ñu pàccoo bagage yi, suñu régime bi pàccoo bagage yi, jël ay ñu xur dabb, ay ñu xamuñu gat, jox leen suñuy ay di fowee suñu. Man sax maa ci bokk naa ci ñu ci rayante pour ñu dindi suñu culture bi. Ñu ne bëri ñu ñëw jox ko culture et sport. Ko dafa mën a attan loolu. Je suis le seul Sénégalais bu génn taxaw ne leen en première, ne leen ay kii attanul sport ak culture. Comme ñun nag ay alerte ak dëgg moo ñu tax a wax, ñun la ñuy wax, ñun lijjantiwuñu ko bëgg ak ko bañ. Te de toute façon Yàlla moom ànd na ak ñun. Saa yu ñu waxee li ñuy wax, Yàlla da ci def ndam, da ci def tawféex. Kon ñun duñu bàyyi yoon bi nga xam ne ñu ngi koy wax te Yàlla diñ ci jàppale. Saa yu ñuy waxee duma noon yi, saa yu ñuy waxee ñuus noon yi. Ñun nag lu ñuy wax caw muy daw la, caw muy daw. Ñu fi nekk ñu jox leen régime bi, bu ñu taxee di nelaw dinañ leen caw, dinañ leen caw bu baax ñu daw. Parce que day labbali fas taxut a fas raw, fas a ngi ca kanam. Tegu ñu leen fii pour di leen raay mbele, dinañ leen caw suñuy xiir ñu daw lu ñu mën pour mun a développer réew mi comme ni réew mi mel. Réew yaa ngi ni, gis ngeen ni ñu setee, gis ngeen ni ñu naayisee, lépp di tàkk. Faluñu ay extraterrestre, faluñu ay yàlla, faluñu ay yére, ay simple nit la ñu fal yoo xam ni wax rek la ñu yor. Il faut ñu leen di caw bu baax, ñuy saw seen tànk yi di daw. Khady Diène Gaye du tos, c'est la déception, du nix, gàcce la ci réew. Te benn résultat du ko def ci sport bi. Benn, c'est la honte du sport sénégalais. Khady Diène Gaye, c'est du jamais vu. Ministre bu gën a nul ci sport bi, Khady Diène Gaye la. Dara xamuñu ko. Jël régime bi def ko régime mu pàccoo, ke lekkal fii, am ñamal, am mosal, am xaaral ma dagg, def ko gâteau, jox ko ñoo xam ni incompétent. Benn pierre bu gën a ndaw sax mënuñu ko puus. Mais di ngeen xam ni Sénégal moomu leen ko, seen ndey yi moomu ko, seen baay yi moomu ko. Dinañ leen caw ba ngeen daw. Boo leen mënul daw, di ngeen daanu mbaa ngeen dee, ñu suul leen dox. Réew mi day avancer par la force du doole mbaam. Bàyyi kenn moomu ko, ndeyu kenn moomu, duñ leen ko bàyyee, duñ leen ko bàyyee, ah.
Duñ leen ko bàyyee te ñun ñëwuñu fi pour di leen raay mbele. Yàlla wàcce wuñ ci suuf si pour ñu leen ñëw di leen raay, di wër lu leen neex. Khady Diène Gaye, c'est une déception. Maa da fokk Khady Diène Gaye du nix, Khady Diène Gaye du tus, Khady Diène Gaye du dara. Gàcce kese lañu. Supporters yi bu ñu ñëwee ay billets sax amuñu ko. 12e gaynde bi, gàcce ngalaama, joxuñu leen ay billets. Billets yi bëriwul woon, ñu ci bëri ñëwuñu parce que amuñu woon ay billets. Situation yi métti woon na, transport bi métti woon na. Ils ont bravé la mer pour ñëw teewal l'équipe nationale du Sénégal, derrière l'équipe nationale du Sénégal, di jaayante, di xeex, di ko. Non mais macha Allah, 12e gaynde, big up 12e gaynde, félicitations, la victoire vous appartient. Victoire bi yéen a moom, yéen 12e gaynde. Man maa ngi nii digg Maroc laay waxee, di wax Sénégal, di wax ñu ngi may dégg. Est-ce que gis ngeen ku ma agressé fii? Ñu bëgg leen gëmloo ni Sénégal, ku taxaw digg Maroc ne Sénégal wala nga ne moom moo gagné, dafay am ñu ne ñëw di la agressé. Yéen a mën a fen. Ni ngeen fi nar a nekk di dox ci émotion sénégalais rek quoi. Jàppee leen ay golo, ay xaj, ay baabun, ay kuti mbow, ba golo gu ñëw fooyee sénégalais yi. Lan moo tax nit yi jàppee sénégalais yi, jàppee wuñu leen nit, di dox ci seen émotion yi matin, midi, soir? Ñii ci seen émotion sénégalais la ñuy dundee, ci la ñu amee reer, ci la ñuy añee, ci la ñuy ndëkkee, ci la ñuy ndoganale. Ñoom ñi ñu të, ñu bëri të yi ne du ñu yeew rekk dof, ñu leen di manipuler suba ngoon, guddeeg bëccëg. C'est du jamais vu. Big up au peuple sénégalais, la victoire vous appartient, surtout au 12e gaynde. Macha Allah, liggéey bi rafet na, ñun kontaan nañ ci yéen. Ñun en tant que patriote sénégalais, ah, depuis plus de 30 ans, patriote sénégalais laa la wax, bu bokkul ci benn parti politique, bu benn parti politique formé wul, bu benn parti politique yóbbaalewul, bu newul ci ay calcul politique, qui est là pour sa nation, pour son peuple, boo xam ne du bind parce que day wut parti politique bu mu neex, wala di wax parce que parti politique day xool fu parti politique bu lijjantewuma leen ñoom. C'est le cadet de mes soucis. Je suis là pour ma nation, mon peuple sénégalais. Sama nation mooy sama deret, mooy sama dund, mooy sama dee. Moo ma gënal sama ndey, gënal ma sama baay, gënal ma kullu kuy dox ci kaw suuf. Sama nation en première. Juddoo Sénégal, Sénégal googu ma juddoo noonu, amul lu ma ko gënal, amul lu ma ko gënal. Kon félicitations au peuple sénégalais encore une fois. Big up, vous êtes champion d'Afrique pour une deuxième fois, number two bi, ñaari étoile bi. Macha Allah, liggéey bi rafet na, am na solo. Di bëggee supporters yi, di bëggee fédération sénégalaise football bi, di bëggee dirigeants yi et le staff technique. Pape Thiaw, big up, big up, big up, big up. Le Sénégal est derrière toi. Kenn mënu la arrière, kenn mënu la yàqal, kenn mënu la sanction. On est là, on est là pour toi. Liggéey bi rafet na, am na solo, macha Allah. Gëm-gëm rek moo am solo, gëm-gëm. Loo gëm mu gëm loola. Fi Yàlla rek a fi ne. Joueurs yi aussi, mention spéciale. Waaw, kon sama gars yi, foofu laa yem, di leen bëggee, di wax parents yi dal leen, ne seen xel dal. Fii tous amu fi, fii jàmm ak salaam fi am, fii guerre amu fi, kenn reyul kenn, kenn mattawul kenn, kenn ñoppatiwul kenn. Dañuy fen, dañuy fen, ay fenkat lañ, ay fenkat lañ. Fii la ñuy wër lu ñu lekk, la ñuy wër, nangu ñoo liggéey. Sénégal, 90% jeunesse bu waroon liggéey, gars yi war leen jox liggéey, jox ñu leen liggéey. Ñoom ñëpp portable lañ wut, di ci liggéey, di ci xëy, di ci gont. Vous voulez vous afficher ou quoi? Vous voulez vous afficher? Je fais des lives. Ah ok, de rien. Ah ouais, j'ai vu tourner. Ah ok. Vous attendez votre maman? Ah, vous attendez votre maman? Ah d'accord, ok. Je parlais du match quoi. Je parlais du match du Sénégal. Yeah, you from here? You know me? You recognize me? Senegal. Yeah, I'm from Senegal. Yeah. Okay, thank you. Donc gars yi, ñu ngi si jàmm fii, mi ngi nice. Kenn mattul kenn, kenn agressé wul kenn, kenn reyul kenn fii. Ku fi dee, deewul parce que dañ ko fekk mu taxaw ñu koy jamate parce que dañ ne ko Sénégalais nga. Ay fen la. Man maa leen fen loo, maa ne ay fen la, ay kàcc la, ay kàcc yu tooy la. Ñi ngi dox ci seen émotion, c'est pas vrai, loolu amul fii, amul Casa, amul Tanger, amul Rabat, amul fenn. Gars yi ñu ngi dox fii, sénégalais fii ji ñi am nañ fi consul, am nañ fi ambassade, sénégalais dëkk nañ fii, am fi ay loyer, am nañu fii liggéeyee fii. Benn marocain rey fi benn sénégalais ndax football. Buñ dajeeg ñoom sànq ba léegi, maa ngi ci suuf di kaf, di ree ak ñoom, di xaqataay ci benn café. Sànq ba léegi maa ngi ñoom di naani café, di xaqataay, di wax. Mais boo duggee ci réseaux sociaux yi, mu mel ni guerre. Non, attention, moytu leen, ñi ngi leen di rey, nay agressé. Non, nit ñi ñii bu ñu bàyyiwul duul réew mi, di nga dem Sénégal, di nga génn Sénégal 50 ans, ñëwaat fekk réew mi di torox ne taat.
Du dem, duñ dem, duñu dikk. Te xam nañ, ñoom xam nañ xel ni Yàlla la ñuy tooñ. Yàlla googu moom moo kontaanul ci ñoom. Moo tax réew mi defar ko jafe. Ku ñëw échoué, nit réussir gu, ku ñëw échoué. Problème du problème mu régime, du problème mu njiit, problème mu peuple, problème mu nit yi, nit yi. Ñun suñu problème nit la, nit, nit. Notre plus grand problème, c'est l'humain. Parce que defuñu ay nouveau type d'humain yoo xam dañ leen defar, former leen ci ay civisme, ci ay développement mental, spirituel, développement économique. Ñu former leen ak seen état d'esprit, et cetera. Defaruñ dara. Dañoo ñëw rek bëgg a jël ci nit ya neewoon, nuñ doon doxalee ak pratique yu yàgg yooyu, pratique yu bon yooyu noonu, ñu ñëw ne dañ leen ciy développé. Loolu mënul nekk. Moo tax it koo jël, koo fa jëlee déguerpir ko, suba mu ñëwaat. Koo fa jëlee mu ñëwaat, koo fa bëgg a jëlee mu fippu. Mais Sénégal du dëkk bu neex a defar. Tout est faux. Gars yi bëgguñu dëgg. Dëgg arrangé wu leen. Loo wax lu leen arrangé wul, ñu taxaw bëgg la sosal ak a fenal ak a tiiñal ak a taqal. Xamuñu dëgg, bëgguñu dëgg. Lu ñu bëgg mooy ki leen di jox seen kaw di leen dëgg, wala nga leen di wax lu leen neex. Te man xaw ma kan la Yàlla xalak ba mu ñëw di leen wax lu leen neex wala lu ñu bëgg a dégg. Kulul xaq walal kaana mu ran, wax leen dëgg donte dañ lay rey. Moo tax ñun moom xaw ma lan lañ décidé, ñun moom dinañ leen gàcc dëgg ba yowmal xiyaam, ba yowmal xiyaam, mu neex mu naqari. Kon merci au peuple marocain. Big up au peuple marocain. Ils ont été cool, tranquille. Il y a ni agression, ni crime, ni rien du tout dans ce pays-là. Kon këñ fa rey, ñu doxul, ñu jël ko jamate ko paaka. Sénégalais nag am na ñu réew. Ñun ñu fi ñëw wala ñu fi fekk, man gis naa ci benn ñaar, cas isolé la, comme nu mu nekkee, nu ma jàppee ne cas isolé la. Benn ñaar yoo xam ne gis naa Sénégal yu réew, gis Marocain yi taxaw di leen saagay ndey, teg ko fan. Ma ne ko sa waay, yow da nga repp wala 20,000 Marocain, benn Sénégal seen bi nga leen di saaga ndey, noonu la neexee. Mel ni ñi Yàlla da leen sàkk, ñu teg la pour yow nga leen di ngay saaga seen ndey nii. Bu doon Sénégalais, benn Marocain ñëw taxaw, 1000 Sénégal leen saaga ndey, nu ngeen koy def? Te ma nga yooy yalki calki di calki yooy mel ni soccantal. Yenn reewande yooyu noonu, fu ñu ko teg?